Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa daara As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan sunu Boroom tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal, di amati mbégte bu baax ak cant ak xéewal ak mbégte ci dellusiwaat ci daara ji, fas yéene ànd ak sunuy kilifa, di jaajëfal bu baax nag kilifa yi nga xam ne ci waxtaanu démb wi duggoon nañ ci, defal ñu ci ay soññe yu am am solo. Duma ko tudde rafetlu, waaye soññe laa koy tudde. Dañuy jéem rek ak bëgg ak yéene jàpp ñu te man-man bi néew, waaye incha allahu moom nunu mën a ñàkk-ñàkk solo rek danañu ci gàll sunu loxo te di jéem fu ñu toll. Di santitam mboolem ñi nekk ci daara ji ñépp nag, bàyyiwuñ kenn, waaye cant googu nag ñu ciy jiital sunu sëriñ di Cheikh Abdou Samad ibn Cheikh Souhaïb ibn Cheikh al Xadim, di ko xam ne defe naa ne moom nekkati di wax ak yitte woom lu baax, wax ju xawa far soof lay doon, ndax ñépp ko xam. Képp ku xam turam wi rek xam nga ak bëggam lu baax, xam nga ak nangoo sonnam ci lu baax, waaye xam nga nag ak yéeneem ko ñépp nag, ndax it ñi bëgg lu baax sax mën nañ ne bari nañ, waaye am na ñooñ dañoo bëggal seen bopp lu baax. Waaye Sëriñ Abdou Samad jullit Yàlla yépp, doomu aadama yépp la bëggal baax. Moo tax rek mën nañ ko dugal ca baytu wa Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon ne da doon ñaan boroomam, boole ca biir ñaan ga zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu, di ñaan Yàlla sët yoo xam ne, njaboot yoo xam ne ñu teey lañuy doon, di yeesal ngirum yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeesal ngirum yonent bi mooy di def nam daan def, di yéene ñépp jàmm, di ca sonn, di ca daj lu ne, ba àgg ci nit ñi di ko lor, moom mu di leen woo ci njariñ. Moom yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam masoon na ko wax benn yoon, nee na woon: sama digg gi yéen mi ngi mel ne góor gu taal ab sébb, njéeréer yaak gunóor ya di naaw bëgg caa dugg, moom muy bañ ñu lakk ca, mu di leen felu, di leen waññi bañ ñu dugg ca, bañ koy rëcc di aw ci diggantey baaraamam di ca dugg, te moom du tee muy wéy di leen ko tere. Mu ne ni ma leen di moytulooye sawara ak ni ma leen di wutale àjjana, noonu la mel. Waaye Sëriñ Abdou Samad mii loolu doon nee na ko ca yonent bi Muhammad, te mu dugg ci biir ñaanu maamam Cheikhna Ahmad al Xadim. Yal na ko sunu boroom yàggal lool te wéral ko, ndax jamono ju ne rek ndab lum gis ne mbaaxa nga ca rek, mu fës ko yéene génne ba mu fés, mu yaatal ko nag, bëgg jullit bu ne mën caa tibb. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñu amaat ci nag meneen mbégte mu dolli ko ci bisub Soxna Jaara bi tey, donte bisub Soxna Jaara mu xanaa sax moo balal yeneen mbégte yépp, waaye mbégte moomu mooy sunu sëriñ, sunu mbokk, bu fekkee ci baatub mbokk niñ koy dégg ci aada rek ma yamale ko foofu, waaye bu dul woon loolu ma ne mbokk moom duma ko fa tudd, ndax moom ab sëriñ rek la mën a doon ci ñun, ñu di taalibeem, muy Soxna Ndey Sooda Mbàkke bintu Cheikh Muhammadul Murtada Mbàkke Ibnu Cheikh al Xadim Seeba. Su ma waxee lool rek, bu ko déggee dana xam li tax ma xawa ëppal ba naan sunu mbokk. Ñu war koo dalal nag fii ci daara ji, fii ci tool bi nga xam ne ci ay toolam la bokk, fii ci daara ji nga xam ci ay daaraam la bokk, moom mu bokk ca ndey daara ya. Ñu fas ko fi yéene dalal ngir mu joxe li nga xam ne ab soññam la, ak laabireem la, ak jottuleem la ci bisub maamam jii di Soxna Mariama Buso Jaaratullah. Kon soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. Sa taalibe Soxna Faati Géey moo lay nuyu lu bari, di la ziyaare, di tuuba ka jégglu nag gëje gi, ndax waruñu wax dëgg Yàlla, waaye rek topp jamono jeek ay yëfam. Di la dalal nag fii ci sa kër di As-Samadiyya, di déglu kàddu yi Yaram Mbàkke Bàlla. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi lasi yusalli ala nabiyil muntaxa musalli salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man wala. Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di yeesal suñu pas-pas ci sëriñ mag bi, di yeesal suñu njëbbal te di ko teg ci loxob sëriñ Abdou Samad mi suñu bunt sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal nag Yàlla bàyyi ko fi, yàggal taxawaay bi lool ba lépp lu mu yéene ci yoon sëriñ Tuubaa yi mu mane ko nam ko bëggee ci barke sëriñ Tuubaa. Di ñaanal njabootu sëriñ Tuubaa gi yépp, suñ borom dolli seen leer te njabootam gi fi nekk itam suñ borom bàyyi leen fi, te bopp di sëriñ Muntaxa Yàlla bàyyi leen fi bañ eggale naal yépp ci barke sëriñ Tuubaa tañ fekk. Donte mënuñoo wax sax danañ jéem, ndax ndigal moom jëfe rek la, ndax ndigal moom mënees su ko ñàkk bañ a jëfe, moo tax dañuy jéem rek di soññ suñ bopp, di soññ suñ mbokk jigéen yépp nag, ñaan soxna si defal ñu tawfeex, dimbaleen ñu boppam ba lañ yéene ci suñuy kër lépp ñu mën ko faa def te dañ nangul ñu ko ci barke Sëriñ Tuubaa.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si Mbàkke Bàlla, ñu ngi lay dellu nuyoo ko siyaara lu bari, di la jaajëfal ci nuyoo bu am solo bi. Ni nga ko waxe rek, dañ fay ñëw ngir liggéeyal sëriñ bi, te alhamdulilah yow moom teg nga ko ci ndigalul ki la war a digal. Wax dëgg Yàlla, yal na sunu borom boole ñu nangul nu ñépp rek. Xam naa de ni nga ko waxe rek lañ soxla woon, mooy jigéen ñi daal soññ yi nga xam ne moom lañ war a jële ci soxna Mariama Bousso. Dañ lay bàyyi, duñ topp di la ko laaj benn audio par benn, yow nga defal ñu rek ab jàngat ci dunduk soxna Jaara ak li nga jàpp ne suñ jigéen ñi tey yi war nañ ko ci jële ci ay jàng, ci ay bind yoo xam ne danañ ko mën a jariñoo ci seeni kër, ci tolluwaay bépp bu soxna Mariama Bousso masoona toll. Jërëjëf Mbàkke.
Waaw, soxna Fatou Gueye, ñu ngi lay siyaar bu baax, tey siyaar mboolem kilifa yi nekk ci jataay bi yépp, di siyaar mboolem ku fi nekk rek, ndax fuñ toll xëy na suñu wax bariwul, waaye ñu ngi teewlu fuñ toll di déglu kàddu yi am solo yi fi teew, ba nga xam ne daanaka man su may wax sax daanaka lu may waxati doo ko xam. Te it soxna si moom day nit koo xam ne kenn mënu koo xam, ñi nga xam ne sëriñ bi kenn mënu koo xam noonu la mel. Ñu doon géej goo xam ne tam daanaka lu waay wax waxit du tax mu jeex, waaye nag ñu ngi sant bu baax daal, tey sant suñu borom mbokki jigéen yépp tam. Liñ leen di waxit daanaka yu ci bari rek dañ koy daan jële ci ay soxna yu baax yu tedd rek, ndax soxna Aminta Bousso mu suñ mi nekkoon kër suñ Murtala am na jamono ndeysaan daan ma wax, daan waxtaan ci soxna Jaara yoo xam ne yu am solo la. Mas na may wax ne soxna si daal moom kenn mënu koo xam, waaye nee na sëñ bi doon na wax ne yaay son sëñ Maam Cerno mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a xam. Nee na waajuru Maam Cerno, waajuru sëñ Masamba mooy ki ko njëkk a gëm, ndax nee na dafa am ay jamono, nee na ma dafa am ay jamono yoo xam ne dafa am sëriñ bi bi mu amee 15 fan rek noonu, jégglu ndax moom kenn xamut mbiram. Léegi nee na bi mu amee 15 fan noonu, soxna si, sëñ bi, sëñ Maam da ko yabal di ko rootloo, moo soxna Faat Isa. Bi mu leen yabalee di leen rootloo nag ci teen boobu foofu ci Xurmbaaki, biñ demee boobu bagage yi nga xam ne ci lañuy moom lañu war a roote noonu bariwul noonu, ñu am fuñ dem nag di àbb ko fa noonu. Biñ ñëwee nag dem du sànni dugal rek baag ba jàll. Nee na biñ defee noonu ñu mën a tekk, ñu xaw ci amu jaaxle. Nee na sëñ bi ci jëm boppam boobu 15 fan la am, waaye nee na jamono yooyu moo wax soxna si ndànk, moo ko dee ne ko wàcc ma fa, wàcc ma te ngeen làqu. Nee na bi mu ko wàccee te mu wax soxna Faat Isa ne ko nee na kat naa ko wàcce te làqu. Nee na mu daal di ñu wàcce ko, ñu wane ginnaaw. Bi ñu wanee ginnaaw tuuti nag, nee na ñu dégg lu ne tell ci teen bi noonu, mu daal di yëglu. Bi mu yëgloo rek ñu daal di gestu fekk baag bi ci kaw pindub teen bi noonu. Nee na ñu ñëw eggal seen root. Te soxna Faati Isa ba mu defee loolu, nee na moo ko njëkk a xam te siiwalu ko, ndax boobu soxna si moom xam na ko moom lu yàgg, ndax waxtu wu ne mi ngi koy wan moom lu kii maane te du ko wax. Waaye nag moom soxna Faati Isa moom itam loolee noonu la doxale, ndax loolu mën nañ cee jàngate yu bari yoo xam ne ndax mënoon na lu mel noonu mu ne kii doomam ji nangam siiwal ko wala dara, te da ko daal di dencal sutura soosee ba kenn amu ci yoon. Moo tax mu ne moo ko njëkk a xam. Waaw, soxna Faati léegi mu ne yaay sëñ Masamba moo ko njëkk a gëm, ndax moom itam bi mu nekkee ci jamono yooyu, nee na am na jamono yoo xam ne bi mu fi nekkee te suñ borom dogalagul mu am tu tànk, te booba sëñ bi moom ñu bari nee na dañ ko jàppe rek, am na neneen nuñ ko doon jàppe daal, nga xam ne day nekk ci barab di wet di wet ci tookor bi rek lay nekk. Léegi nag bi fi soxna si nekkee ay jamono, dafa dem fekk ko ci tookor ba fa mu nekk, ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma, ndax su ma sañoon danaa fi am tur tànk, danaa fi amuk leer daal. Léegi nag bi mu ko waxee, nee na sëñ bi ne ko incha allah daan mu toog. Nee na bi mu toogee da koo wër, wër ko ni mu toogee, mu wër ko ni wër ko ñetti yoon, ne ko baax na, waa baax na. Moo tax bi suñ borom dogalee ca dogalam yu rafet ya nag, moo tax mu ne kooka it moo ko njëkk a xam, kee moo ko njëkk a gëm, kee moo ko njëkk a xam. Waaw, soxna si moom day koo xam ne rek daal kiimaanu suñ borom la, ndax ba nga xamante ne dem na këram ba toog fa lu yàgg te soxna si seet seegu ko, soxna Asta Walo waajuram, moom it dafa toog ba benn bis mu ne na ñëw seeti ko. Bam demee di ko seeti, moom mag ñi bu njëkk xam nga bu ñu dem di seet seen njaboot dañuy defar ay wogg gerte yooyu, ay muraake, ay cere yu bari daal, ak li nga xam ne moom lañuy wax malaanum tën la, xam loo xam ne jamono yooyu daal xam naa niñ koy jàppe mooy jamono ji gesineer yeeg yooyu rek, xam na maanaam bare day foor yi wala xeet yooyu daal, lu foor lu rayoon la daal jamono yooyu. Léegi yaayam defaral ko, ko ci soxna si defal ko ci soxna Asta Walo, bi mu ci defee mbubu, defal ko ci sër, def kii daal ba yitaale ko. Te ñoom buñ masaan di dem ci Di seet seen njaboot buñ demee ba ci tund ba jub noonu dañuy laajte kuñ taseel mu jóge ci dëkk bi rek dañ koy laaj ne ko ndax xam nga so diw, nam leen di tontoo rek ne lañuy sawara ci ñëw ga. Bi mu waxee loolu soxna si daal di koy di dem nag war a dem seet soxna si. Bi mu demee jub dëkk ba am kum taseel ne ko xam nga, nuyoo moom ne ko xam nga soxna Mariama Bousso mi nekk fii mi fi ñëwoon jamono yi? Mu ne ko bu baax a baax. Nee na kooko tàmbale nag di ko wax ci ay jikkoom, di ko wax ci ay jikkoom yeneen daal yu yéeme rek, baax geeg yaatu geeg lépp rek. Nee na mu daal di sawar nag daal di jàll. Bi mu demee nuyoo, bi mu nuyoo ba noppi nuyu waa kër geeg yépp, nuyu Maam Moor ñëw génne yim ko indaaleel jox ko, jënd waale nag tiise boobu muy mala kii malaan tan la xawma loolu mu ko indilaale woon. Léegi xam nga ñoom jigéen ñooñu ñoom bokkuñu ak ñun, ndax ñoom buñ leen seen kilifa buñ amee seen dara lu ñu war a sol, lu ñu war a daloo, dañuy dem ci seen kilifa jox ko ko ne ko nañu ci ñaana léemal ñu ko, ndax daanaka ñun man dañuy yor dara sax di won sa kilifa ne ko am naa lii wala am naa laa, te loolu daanaka amul solo, ndax loo am lu ne rek sa kilifa la ko may, moo tax suñ boroom ca la ko jaarale. Kon nag waaye teewut moom dafa jël la nga xam ne moom la war a sol lim ko indaaleel dem ba ci sëñ Mor ne ko léemal ma lii. Bi mu ko ko waxee rek nee na sëñ Mor léemu ko daan ne ko lii di doon na baax ci Soxna Anta Njaay, mel na ne baaxoon na ci Soxna Anta Njaay bu ci amoon. Nee na bi mu ko waxee lool rek mu ne ko waaw baax na ci reer, nee na ci Yàlla dem yóbbu ko. Ba mu demee ma ngay war kii yaa warmaal waajuram bi ko ko jox. Ba mu demee ne bu ko xamoon sax du ko ci wax dara, waaye ba mu demee da ko daal di yëkkati gaalam ca suufu gaalam mu dugal ko fa, daal di ñëw nekk ci yaayam waajuram di ko teral ba mu dem ba tàggoo ba ñibbi. Bi mu ñibbee nag mu daal di jël loolee mu jëloon denc, ñëw ci sëñ Maam Moor ne ko jox ko Soxna Anta mi nga doon wax. Mu ne ko jox ko ko, mu ne ko loo jublu ci lii? Mu ne ko jox ko Soxna Anta mi nga waxoon. Mu ne ko loolu dañ ne la bu ci amoon rek, maanaam booba jubluwu ci sax di ko da ko doon wax noonu rek. Mu ne ko dañ la doon wax ne bu ci amoon rek, mu ne ko booba la araam ci sama yaram. Ba nga ma waxee loolu rek la araam ci sama yaram, moo balaa ko defoon àddiya ba sëñatuma koo sol. Léegi nag lu mel noonu boo seetee xam ne ñun jigéen ñi jamono ji fi ne lu mel noonu ku la ko ci sa kilifa waxoon wala dara, dangay jàpp ne dara la ci jublu ba di ko mer wala nga am nga gis ci sa bopp te fekk ne loolu àddina du noonu, ndax sa kilifa moom waxam waaw la sant, ndax képp koo xam ne dangaa jóg di sàkk lu baax moom ab rëbb nga, danga war a ñàkk jom ba jëm door a am jom war a sëñ ba jaxte, ndax ñun jigéen doonuñ leen loo xam ne lu dañuy toppe war a doon ko oyof, ndax soxna si de loolu rek moo doonoon ay jikkoom, oyof toll waroon a diis te diisu, ndax wax dëgg Yàlla bokk na fa mu war a bokk, mel na na mu war a mel, waaye nag lépp da koo jaayoon jënd ko ak taalibe di ko liggéeyal ak kilifaam ba am lii mu am tey. Moo tax nag ñun jigéen ñi ñépp ñu war a xoolaat bisub tey bi, waaw war nañoo dolliwaat baax a baax a baax a baax a baax, xam ne jenn jëmm la joo xam ne moom dootu amut am ñaareel, kenn la koo xam ne moom Yàlla moom ba mu ko wàccee du wàccewaat keneen, kon mësa am ku mel ne moom te dootu amaat. Waaye dañ ne nag nit ki bum ne duma roy ko baax, ndax roy ko baax du tax nga mel ne kooko, waaye mën nga koo rawee Sag maas. Kon nañ jéema topp tànk soxna si, topp suñ kilifa yi, di leen tërbiyew, xam ne kat jëmm ji tedd ju sell ji ginnaaw moo meloon noonu, ñun ñoom duñ dara, duñ leen lu dut ay taalibe rek wara roy ca loola waxtu wu ne ñu di ca góorgóorlu. Léegi am na beneen yeneen jamono yoo xam ne tam soxna si dafa daan toggal sëñ bi waxtu wu ne, moo ko daan toggal, di dem di dem ba ay jëmmi jamono nag sëñ Moor xam naa toll na si togg gi daal dem kiyeetu noonu, toggatu ko. Muy def nag am bis boo xam ne ma nga togg laax ba nga xam ne da ko saxoo woon di ko defal bis bu set, bam koy daw ko manqué, waaye benn bis mu togg ko, bi mu ko toggoo jub ko, xam nga loolu moom nituk Yàlla moom faaw rek léeg-léeg da ngay jàkkaarloo moom, waaye du fi ne, ca la mi nekk ak fa mi nekk moom moo ko xam. Léegi nag mu togg laax bi dem di ko ko yut, bi mu demee ba jub ko rek mu ne bërit aw yoonu àll bi di dem, nee na mu topp ci, muy dem mu topp ci, muy dem mu topp ci ba bu gestoo rek gis ko, ba mujj nag mu far ne xam ne kii moom mi ngi ko topp te du wàññeeku. Mu daal di toog ci garab gu kii mu xaw faa toog noonu. Nee na naka mu dem ba yenn ko, mu ne ko jox ko fere yi, daal di dem jàllaat dem yoonam, jox ko fere yi, mu yanuwaat ci yar baak teggin ya. Ba mu ñëwee maanaam fere yi mu ko waxoon mooy gone yi saayir daal, maanaam bi mu ñëwee nee na dafa ñëw daal di sukk nam ko daan joxe sëñ bi, tegal leen ko ñu jëfandiku. Biñ noppee mu jëlaat ay bagaasam delluwaat. Te loolee ñun jigéen ñi war nañ cee jàngal lu bare bare bare, ndax fi ne buñ jëloon dara di ko yut suñu kilifa rek, wala ñu jox ko dara mu wax ñu wax ju mel noonu, wala mu bañ koo jëfandikoo rek, daanaka dañuy daal di tàmbalee gis sa bopp, defa ne yow dara nga wala kenn nga, te fekk na kilifa moom lum la wax rek am na lu tax. Waaye moom te yar baak teggi ne noonu la ko defee, dem tegginal ko, dem jox ko ñam ko wax ñu jëfandikoo, mu dem mu jëlaat ay bagaasam dem yóbbuwaat, delluwaat ci liggéeyam. Waaw, beneen bi tam soxna si am na boo xam ne tam dafa sëñ bi toggalootu ko woon, nga xam ne mi ngi ci jamono yooyu. Léegi nag sëñ Sam Mariam moomu nag maam sëñ Murtala la, xam na ci lu bari, moom def na ci soxna si sax téere bu am solo ci wax ci moom yu bari. Léegi nag maanaam jamono yi nga xamante ne ñoom dañuy sëñ bi toggalootu ko nag, ñoom donga yi fa nekk yépp, donga yi fa ne nee na ñu dajaloo dem wut ay ginaar, yelwaan ay ginaar yu bari ñëw andil ko soxna si, wut seen ginaar daal fu ne ku ne dugg foo xam ne bañ am seen ginaar yu bari ñëw jox ko ko. Biñ ko ko joxee moom sëñ ko di togg di jëfandikoo te kilifaam nekk fi, togg lootu ko, waaye muy def kuy togg mu jàpp genn ginaar jox ko, kuy togg mu jox ko, kuy togg mu jox ko, ba genn ginaar des ci. Ñu bokk toog ñoom ñëpp. Sëñ Mor war a xëy ci dem yooyu ñu daan dem. Léegi mu naan lu mel ne laax kuraay di su ma ko amoon dina baax ci sama yaram. Léegi bi mu waxee lool rek soxna si ne bërit daal dem wuti kuraay ci guddi gi defar ko. Ba mu demee defar kuraay li, dëbb ko, def ko niñ ko war a def lépp, togg laax, jël ginaar gi ci desoon def ci. Bi mu jëlee ginaar gi, fob ginaar gi def ci laax kuraay bi noonu gi ci desoon, togg ko ba mu mel na mu war a mel. Mu fekk sëñ Moor waaji fatu, mu ñëw sukk, am ba mu jekk sukk tegal ko, daal ne ko laax kuraay ba nga doon wax di mi ngi nii, defal naa la ko. Mu ne ko waaw, tegal foofu. Ba mu ne ko tegal foofu, Foofee mu ko teg laalu ko, ubbiwu ko, xoolu ko ba dem jot. Ci suba gi bi ñu waree xëy di dem, ñu génn, mu ànd ak ñami àndal ñëpp, ñu war fas yi dem. Biñ demee ba ci yoon, soxna si ñëw di jël si bagaas yi. Bi mu ñëwee rek xool, fekk ndab li kenn laalu ko, ubbiwuñ ko, xooluñu ko. Moom ca rafet njortu ga nag mu daal ne wuuteeg ñun jigéen ñi tey ji ca rafet njort ga ndeysaan, mu daal ne sëñ bi de fàtte na fi laax kuraayam ba, daal ne Masamba ñëwoon gunge ma ñu dem dabi ko. Xam nga ragalu fi, waaye xam naa lim ciy jublu mooy suñ demee ba ci yoon wa noonu bañ war leen a woo, kàddoom di jóg. Xam naa xeet yooyu tax mu naan Masamba ñëwal gunge ma. Léegi sëñ Masamba moom daal di ànd ak moom gunge ko, ñu ànd. Biñ demee di ko dabi, topp tànk fas yi, ñu topp tànk fas yi di dox di dox di dox di dox, dëkk bu ñu weesu jàllaat, di dem di dem ba seen pënd fas yi ñoo xam ne soreetut, di dem dem ba seen leen fa sori. Mu daal di sëñ Masamba daal di woote, daal di ay mu wootee noonu dégg ñu ko, ñu waaxuwaat di dem di dem di dem di dem ba mu wootewaat. Nee na sëñ Moor gestu, bi mu gestoo rek ne la ilaha illallah, kee de soxna Buso, kee de soxna Buso, moom de li muy sàkku kenn mën koo tee am, li muy sàkku de kenn mën koo tee am. Ñu daan ne jësib taxaw ñoom ñëpp, nekk leen bañ ñëw. Biñ ñëwee mu ne groupe sukk ne ko dangaa fàtte woon sa laaxukuraay ba moom lañ la doon indil. Mu ne ko jox ko, jox ko ñi, mu jox leen ko ñu jëfandikoo ko ba noppi mu jëlaati bagaasam delluwaat. Loolee nag mën nañ cee jàngate lu bari, ndax ñun jigéen ñi dañoo gaaw a gis suñ bopp lool, ndax nit ki xamoo fu mu toll ak lum lay sàkkul ak lum jublu ci lii. Yow la ngay war a def rek moom mooy def topp ndigal bàyyi tere, ndax loolee moom naqarlu ko, mettitlu ko, daa xam ne loole la Yàlla dogal noonu, nangoo ko noonu, jox ko ñooñu ñu jëfandiku, mu jël ay bagaasam yóbbu. Te bu doon keneen day jàpp ne naan bu ëllëgee duma ko def, bu dee bu amatul mu day wala nangam, xeet yooyu gis ci sa bopp daal, te fekk na du noonu. Ndax kilifa moom soo toggoon mu ne la gas ko suul sax danga ko war a def nam la ko waxe, ndax loola rek moo ñuy jariñ. Ginnaaw waa sëñ bi gàggante na ma. Tëndën la, tëndën malaan tëndën mooy loolu soxna sawal indiloon soxna si. Waaye buñ seetee xam ne loole lu am solo la, ndax yooyu rek moo waral xewal yu bari yi nga xam ne moom noonu ma ko waxe ci wolofal bi dañ cee teg tuuti rek, ndax dafa xajut ci audio bi, moo tax liñ ci dugal bariwul noonu. Waaye maanaam yére yu bari yooye lam yam doon def rëccuwuñ ci dara, ndax malaan moomee jural na ñu xewal yu bari ñun taalibe li xewal yi moom masha Allah kenn waatu ko, ñëpp rek ñu ngi sant, te loole yooye mu daan def la. Kon ñun jigéen ñëpp ñu war cee gën a bàyyi xel bu baax, xam ne suñuy kilifa daal suñuy sang la, duñu suñuy moroom, duñ suñu nawle, duñ su lenn lu suñu sang lañ. Te li Sëriñ Tuubaa wax ne sa kilifa bu la gërëmee Yàlla gërëm la, bu la gërëmut mënoo fexe ba def lenn loo xam ne suñ borom dana la gërëm. Kon loola moom Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa dimbaleel boppam bañ mën a sàmmonteeg loolee ba am ngërëm la àddina ak alaaxira. Léegi loolee egg na ci bu masaan tawat sax du nangoo tëdd, ba nga xam ne am nay jamono mu tawat tawat di metti, ba nga xam ne sëñ Bousso bi sax dafa ñëw Ne ko dama bëggoon nga dem këram ba tawat jikka tane daal nga del si eggal, nga del siwaat. Mu ne ko bàyyi ma rek ma eggale sama liggéey. Mu ne ko waaw, liñ ci jublu dañoo bëgg rek buñ demee nga faju, boo fajoo rek ñëwaat. Mu ne ko bàyyi ma rek ma eggale sama liggéey. Mu ne suñ sa waxaat ko ko, mu daal di ànd ak moom, ne ko waa nañ dem, tàggu Maam Mor dem. Ba mu demee daanaka daa dem toog tuuti rek ngoon jot. Bi mu kiyee rek, bi mu demee xëy rek ñëw ne ko dama bëggoon a delluwaat ca sama liggéey. Mu ne ko tee ngaa toog ba tane wala suñ Mor wax dara boog. Mu ne ko naa delluwaat rek eggali sama liggéey. Mu ne ko waaw kon baax na, bisimilah. Waaye bi mu ñëwee fekk ndeke ba mu demee rek lañ fob jur ga def ko ca néegam ba. Ba mu ñëwee xoolu ci dara, seetu ci dara, dafa daal di jël jur googee delloowaat ko fam nekkoon, daal di defaraatu néegam ba mu baax, mu daal di tàmbaliwaat nekkaat ci la ko war. Kooku moom kenn du moom. Loolu lépp sëñ Mor lim ko li taxoon mu di ko def lii rek la xamoon, doon ko ci jàppale, ndax def ko ngir di ko sonal, def ko ngir di ko fitnaan, da ko def ngir bëggal ko lu baax, te loolee ñëpp teg nañ seen bët. Ndax tey ñun jigéen ñi wax dëgg Yàlla noppalu nañ ci yu bari, te lépp soxna si la, ndax moom dafa togg ñam wi, raxas ndab yi, bale waañ wi, këpp bool yi. Nag léegi ñun dara lañu def, amuñu dara lañu def ñun jigéen ñi lu dul ñëw jël suñuy bool tibb toog di xewlu. Loolu rek moo ñu dese, moom lañu def, ndax togg ñu bu ñu togg ñun wuti wuñ mat, gaas yaa ngi fi, courant baa ngi fi, ndox maa ngi fi, loolu lépp nag moom liggéeyub soxna si la. Kon war nañoo góorgóorluwaat. Lañu dese daal mooy ñu fas yéene góorgóorlu topp suñu kilifa, di wéy ci seen ndigal, di moytandiku seen tere, te jàppe leen ay kilifa te bañ leen a jàppee moroom, xam ne moom ay sang lañ waaye duñ suñuy moroom. Maa ngi leen di sant nag, di sant ñi jiglu ñëpp, di leen balu àq, te xam ne xamuñu li ñuy wax, dañuy jéem rek ngir ndigal, waaye nag li ci dëngit ñu ngi koy tuub, ñu ngi koy jégglu, tey ñaanal ñëpp, ñaanal si Muntaxa Yàlla bàyyi ko fi ci suñ kanam, di ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp itam ñu Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam, ñaanal si Abdu Samad ñi suñ bunt itam Yàlla bàyyi ko fi ba lépp loo xam ne naal na ko ci yoon Sëriñ Tuubaa wi bëgg ko liggéeyal sëriñ bi, Yàlla man loo ko ba mu defe ko nam ko bëggee, te ànd ak wér, fan bu doog wér ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aleykum salaam soxna si Mbàkke yaaram, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di sant, di rafetlu waxtaan wi. Liñ ci doon séentu lépp am na ci. Wax dëgg Yàlla mel na niñ ko séentoo ci seen jëmm yi, ci dal geek teggine geek sedd geek ak dëggu gi nag lépp feeñ na ci, macha allah. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla gëna guddal fan wi, wéral cër yi, gën laa yàggal ci kanam njaboot gi, waaye gën laa yàggal ci ginnaaw kilifa gi nag, ngeen ànd liggéeyal Seexul Xadim. Waxtaan wi rafet na lool. Xam naa dinañ ko ñëw topp ay tomb par tomb. Dañoo newoon ci daara ji nag, donga yi xaw bari yëngutu lool rek, ñu koy jégglu bu baax nag, waaye incha allah maa ngi ñëwaat topp ci kii incha allah. Bokk na ci tomb yu ci ak gën a am solo lool lool, ndax lépp am solo, waaye bokk na ca rek bi nga xamee ne soxna si waaye juróom wu jigéen jox na ko ndima lu yees Ak ni muy xemmee moo ca jamono jooja, ak ni mu xawoon a jafe ci seen jamono, te tey bu nu yombee ñun moo taxoon. Moom jëfam jooja moo tax tey sunu ndima yi yomb nu lool, bari lool, jàppandi lool itam, dinu dikke wet gu ne. Ndeke woo soxna Jaara mi ko joxe woon, daan ko tàmm di joxe bañ di ko wax bu sa baali, moo waral mu yombi nu ni tey. Waaye tomb boobu bu am solo la. Liñ ci mën a jàngi du sax rek buñ la jëndale yére yu yees nanga ko daal di jox sa mbokk daara, waaye bokk na ci li ci ëpp solo ñu ko ciy jàng mooy kooka day du taxawal boroom këram ci jëndal ma ndima lu bees ba di ko ca sonal. Waaye it yaayam joojee it du ñëw di xool néegub doomam ba xam lu fa boroom këram waroon a def te defu ko fa, ak lu fa war a am te amu fa. Waaye jox gim ko jox mbokk daaraam nag moom dafa faw xambaax moom. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom mënees naa daw lu bari te du tax nga jot foofa. Loolu nag mooy ngëneel, baatu ngëneel su ko wolof waxee mooy àgg ci gën foo xam ne keneen yegg fa dana jafe mbaa du mën a am. Tomb boobu bu am solo la bu jigéen ñi war a bàyyi xel te jàngataat ko. Waaye bokk na ca it ñaari tomb, benn bi mooy laaxub koraay bi, beneen bi ci des mooy li nga xam ne danay ñëw di wax ak sëñ bi, sëñ bi yeex ko wuyu, wala amaana bu koy wuyu du doon wuyu woo xam ne wu ànd ak bay bayal lay doon. Bu ma ne bay bayle mooy wuyu yiin wala neex wala gënal, mën naa bañ a deme noona. Te du tee nga nangu ne kii sa kilifa moo la ko sañal, kii def gum la koy def sa njariñ la lay jural boo ko muñee te muñe ko muñin wu rafet. Waaye it gis ne kii sa kilifa boo topput ci moom li muy wadd la ci barke doo ko mën a for. Gis nga damay toog fii ngay wax naan sëñ bi di dem mu koy topp, may mel ni kuy yëg ci sama yaram ne booba dey barke baa ngay wadd muy for, booba dey xéewali njaboot yaa ngay wadd muy for, booba dey tuyaabay nangu jaa ngay wadd muy for. Toppe, baatu toppe su ko lislaam di wax, topp Yàlla, topp yonent bi, te Yàlla wax ko lu bare bare bare, atiu llaha wa atiu rasula. Topp googu mooy waral li ñuy wut ci ay ngëneelu Yàlla di maye nu di ko jot. Topp googu ci yonent bi mooy waral Yàlla di bég ci nun, ndax nim bége ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko ko toppal mu bég ci yow ba di nu defal lim nuy defal ci ay xéewal. Waaye ku ko toppe noonu ci ki dox sa digg ak sa boroom it, Yàlla defal la noonu ay barke. Moo tax soxna Jaara moom xamoon na la muy def. Li lépp nag li ko ko may mooy dafa xam boppam. Waaye bokk na ci it yi am solo nga ne bu daan ànd ak soxna Fatou Issa Diop, yenn karaamaat yi suñ boroom defal sëriñ bi wala irxaasaatil wilaayati, junj yi nga xam ne Yàlla def ci wone akub joxoñ ne sëriñ bi ku am cir bu rëy la nara dooni, ba di ko wone jeg rawam. Loolu suturaal gi mu ko daan suturaal ba nga ne soxna Fatou Issa moom booba gis na ko, waaye soxna si fekk na moom mu gis ko ay yooni yoon te nëbb ko. Alxuraan day ba muy wax jigéen ju yiw, loolu daa bokk ca ñetteelu melokaan bam ca boole. Ñaareel ba sax kay, ñaareel ba, ndax dafa ne fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil xaybi. Jigéen ñi mën a tudde jigéen ñu baax, tax Yàlla di wax jigéen ju baax day ñuy nangoo jaamu seen boroom lañuy doon, waaye nangoo wattu lu Yàlla nëbblu lañuy doon. Wattu lu Yàlla nëbblu nag lislaam xam na ko bu baax a baax, am na ci ay xisas, waaye àgg ci fi ci soxna si àgg nag moo jafe, ndax ñun néewaana ku ci sa doom di amub cër te doo ko tiitaroo, néewaana ku ci sa doom di amub cër te doo ko tiitaroo. Waaye soxna Fatou Issa it néewaana Ku sa doomi mbokk daara di am cër bu deme noonu te jógoo sabab lu ji lu ko yàq, lu ko fanq, ne ji doom ko suba ci jógut daanara jóg tiim sama njaboot gi, tiim njabootuk nàngam bi. Loolu nag ñoom ñaar Yàlla dimbali neen leen biñ mucc ca, jigéen ñi war koo jàng bu baax a baax. Kon daal soxna si, xam naa buñ bëggoon a toppaat lépp di ko jàngatit duñ ko mane ni nga ko mane, te li nga ci wax dafa leer te rafet te jot melokaan bu egg ci ne suñ ci jéemee dolli dara mën nañ koo xaw a tilimal wala fëndal, te loolu jaru ko, ndax ñi ko dégg ñépp mën nañ koo jariñoo. Mbàkke Bàlla, ñi ngi lay santaat di la gërëm, di ñaan sun borom subhaanahu wa taala mu gën laa dëgëral, gën laa dimbali. Te it li neex ci waxtaan wi mooy ñi la xam ci biir groupe bi te di ko dégg xam nañ ne nun dey amuñu maqaama mu àgg ci di la seedeel aw nekkin, ndax loolu buñ koy wax sunuy nopp la ñuy war di wax, waaye xam nañ bu baax ne daal moom am na yoon xam ci ne yéena nga ca. Waaw, man jot naa fa ñëw, am na lu ma fa jot a gis loo xam ne wax dëgg Yàlla xam naa bu baax ne ñu bàyyi xel kilifa gi ngeen, te kilifa gi ci boppam rek lii mu def rek bëgg nu jàng ay bind ci Soxna Jaara, mu jox la ndigalul nga ñëw dolli nu ci rek, day wone ne yaa nga ca, ndax su ci nekkul woon bu cay joxelu ay bind ñeneen la koy joxeloo, waaye du doon yow, ndax wolof dafa ne ku sëngoo gut mënta digle cangaay. Xam gum xam ne yaa nga ca moo tax mu ne la nga dolli ci jigéen ñi ay kàddu. Ñoo ngi santaat bu baax Mbàkke, di delloo santaat sunu borom geneen cant ci boole gim nu booleeg yow, nu xamanteeg yéen, fasanteeg yéen kóllëre, doonte nag buñ toppee ci seen ginnaaw xanaa aw sagaru sën wu topp ci wurus la ñuy doon, waaye teewul rek kon it nu topp ci rek tey wut lu baax. Jërëjëf Mbàkke, di sàkku nag seeni ñaan ndax Yàlla dolli noo dimbali ban gën a jéem a jànge ci yéen, jànge it ci bind yi nga fi joxe ci Soxna Jaara. Di sant mbokk yépp, di leen gërëmaat, di leen jaajëfal. Salaamu aleykum wa rahmatullah.